Dañuy ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye mu ñëw ak ñun ci kii di président Ousmane Sonko ci wàññi dund gi nga xamante ne ni temps yi nekk na loo xam ne coow la ci biir ñi nga xamante ne ni ñoo di opposants yi bëgg koo dóor ci kaw Ousmane Sonko. Mu leen di xamal ni leen nag ni Macky Sall musta wàññi dund, kon duñ def lu dul déglu ki nga xam ni moo di Cheikh Bara Ndiaye te ñëw.
Dafa carte boo seen saa njóobu ki ñuy nax dañ koy njëkk a bàyyi mu gañe.
Waaw. Waaw.
Moo tax Macky Sall ñëw defut weer wàññi dund gi. Waaye bu fekkee yow boo defee weer ci nguur mën ngaa wàññi dund. Kon kay boo defee at da ngaa war a gën a mën a wàññi.
Waaw.
Mais xel nanguwul nga def weer wàññi def at di ko yokk.
Déedéet.
Loolu la Macky Sall def. Mais jaay ñu wàññil ñu ceeb bi dem yokk jën yi. Tañ na ceebu jën.
Waaw.
Kon kay yokk wàññi woo.
Wàññi woo, waaw.
Jomaay nag bu fekkee ceeb bi yokku ko dem wàññi jën kay. Kon kay gën naa yombal ceebu jën.
Waaw, ceebu jën gën naa yomb.
Noonu la demee. Léegi boo xoolee yooyu ak lu mel ne ndoxum Tuubaa meek ak bor bii nga xam ne moo waral coow li. Bor bi 2021 la woon.
Waaw.
Macky Sall mënu koo fay 2021, fayu ko 2022, fayu ko 2023.
Waaw.
Ba 2024 président Ousmane Sonko bi mu ñëwee falu président ministre Ousmane PM taxaw daat ne moom ci 15 jours mu jox leen délai ne leen 15 jours Macky Sall fayu 3 ans de. 15 jours man damay fay.
Waaw.
15 jours yooyu maanaam bis bi jotagut de.
Waaw.
TFM taxaw maanaam l'Observateur bind ab article ca dimanche.
Waaw.
Xëy suba lundi di wër di jaay kayit wi naan bo baykat yi fayu wuñ. Te bi muy jaayee kayit wi baykat yaa ngi toog ci biir banque yi ñoom di fayeeku. Mu fekk leen ci biir kii bi naan am fa di leen jaay loo xam ne danaan fayeeku leen. Mooy meew.
Waaw.
Da waaw. Léegi loolu li muy wane mooy maanaam nu mu tuddati
TFM.
maanaam ñoom L'Obs groupe Futurs Médias.
L'Obs.
Maanaam ñoom lu tax ñu mënoon a bàyyi Macky Sall tëdd ci alali baykat yi pendant 3 ans.
Waaw.
Binduñu ko. Ñu ne Sonko moom bu manqué benn fan dañ koy bind. Kon loolu am na lu muy nuróol.
Waaw.
Critique yi ñuy critiquer tamit Diomaye naan deful dara, dund gi dafa yokk nangam nangam. Maa bëggoon ñu taxaw daan ne Diomaye taxawal nee état bi taxaw. État bi fi mu ne nii may waxe yow Macky Sall la koy doxal. Buñ ci dindi woon 25 ministres yi Diomaye yi.
Waaw.
Jàpp naa ne DC yi matuñu 4 yi nga xam ne tàmbali nañoo liggéey.
Waaw.
Maanaam ñi bokk ci Pastef, maanaam ñi ànd ak Sonko.
Waaw.
Nekk ci état bi. Maanaam mataguñ 30 personnes. Maanaam 6000 personnes yi doxal état ñëpp.
Waaw.
Macky Sall moo leen nommé fañ nekk. Moo leen ay direction am lañ, ay nitam lañ, moo leen fa teg.
Waaw.
Su fekkente ne kay réew mi daa naqari ba léegi kon nit yi Macky Sall yee fa nekk di.
Waaw, ñoo fa nekk.
Wala état moom benn nit la, bu ñëwee rek dox na, bu ñëwut doxut, du noonu di état bi ci jëmmi boppam. Maanaam Macky Sall. Parce que nit yi Macky Sall ak nomination yi Macky Sall ñooy déroulé état nii. Kon booy critiquer ba noppi nekk nitu Macky Sall da ngaa xamul li ngay critiquer. Léegi nag tukki yooyu ma la wax ne la fi la problème bi nekk.
Waaw.
Mooy Bassirou Diomaye daf.
Ginnaaw bi ñu dégloo ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, gis ngeen lu leeral yi nga xam ne leeral na ko bu baax. Système Macky Sall nag noonu la daan jaar ci Sénégalais yi, wàññi juróom yokku fukk chaque jour, noonu la nekkee woon. Fii la ñëw ni li nga xam ne moo di location yi da koy wàññi, Sénégalais yëpp tàccu ki nga xam ne moo di Macky Sall ni loolu lu am solo la. Liñ si gis mooy location tey la gën a seer, mu defaat ko ñaari yoon. Gis nañ tamit dund gépp goo xam ne Macky Sall mas na koo wàññi rek tey jii la gën a seer, te bis buy wàññi juróom lii ñëwaat muy gën a seer fuuf. Kon Cheikh Bara Ndiaye indi na ci ay leeral yu am solo. Kon nag sénégalais yi dañu war a yeew ci ki nga xamante ne nii moo di opposant yu bees yi, ndax opposant yu bees yi moom diaboliser ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko rek moo leen intéressé. Du dégg sax ñuy tudd Diomaye, chaque jour ñu ngi ci Ousmane Sonko, moo fi waxoon lii, moo fi waxoon, te kat duñ dem dëgg-dëgg déglu ji li nga xam ne moom la Ousmane Sonko daan wax. Ndax ñoom bu njëkk bu Ousmane Sonko daan def ay discours am liñ koy dégloo mooy en duñ déglu ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko bu baax a baax pour mën a xam li nga xam ne moom lay wax. Moo tax gis nga ko démb rek moo ci mujj affaire góor jigéen yi nga xamante ne nii commencé nañ koo yëkkatiwaat. Yégg nañ li nga xam ne moom la ci Ousmane Sonko tontu ki nga xam ne mooy ganam gi jóge woon France muy opposant bi. Dégg nga lim ko wax, nee na ko ñun duñ nangu kenn ñëw di ñu forcer lenn. Kon président Ousmane Sonko moom pare na pour jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di tubaab yi. Kon nag ñun li ñu war mooy protéger ki nga xam ne moo di kii di président Ousmane Sonko, ndax buñ ko protéger wut kat, protéger Ousmane Sonko mooy protéger li nga xam ne moo di suñu avenir wu ëllëg.
Dañuy ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye, mu ñëw ak ñun ci kii di président Ousmane Sonko, ci wàññi dund gi nga xamante ne ni temps yi nekk na loo xam ne coow la ci biir ñi nga xamante ne nii ñoo di opposants yi bëgg koo dóor ci kaw Ousmane Sonko. Mu leen di xamal ni leen nag ni Macky Sall musta wàññi dund. Kon duñ def lu dul déglu ki nga xam ni moo di Cheikh Bara Ndiaye te ñëw. Ginnaaw bi ñu dégloo ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, gis ngeen lu leeral yi nga xam ne leeral na ko bu baax. Système Macky Sall nag noonu la daan jaar ci Sénégalais yi, wàññi juróom yokku fukk chaque jour, noonu la nekkee woon. Fii la ñëw ni li nga xam ne moo di location yi da koy wàññi, Sénégalais yëpp tàccu ki nga xam ne moo di Macky Sall ni loolu lu am solo la. Liñ si gis mooy location tey la gën a seer, mu defaat ko ñaari yoon. Gis nañ tamit dund gépp goo xam ne Macky Sall mas na koo wàññi rek, tey jii la gën a seer, te bis buy wàññi juróom lii ñëwaat muy gën a seer fuuf. Kon Cheikh Bara Ndiaye indi na ci ay leeral yu am solo. Kon nag sénégalais yi dañu war a yeew ci ki nga xamante ne nii moo di opposant yu bees yi, ndax opposant yu bees yi mu jëppalise ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko rek moo leen intéressé. Du dégg sax ñuy tudd Diomaye, chaque jour ñi ngi ci Ousmane Sonko, moo fi waxoon lii, moo fi waxoon, te kat duñ dem dëgg dëgg déglu ji li nga xam ne moom la Ousmane Sonko daan wax. Ndax ñoom bu njëkk bu Ousmane Sonko daan def ay discours am, liñ koy dégloo mooy en duñ déglu ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko bu baax a baax pour mën a xam li nga xam ne moom lay wax. Moo tax gis nga ko démb rek moo ci mujj affaire góor jigéen yi nga xamante ne nii commencé nañ ko yëkkatiwaat. Yéggi nañ li nga xam ne moom la ci Ousmane Sonko tontu ki nga xam ne mooy ganam gi jóge woon France, muy opposant bi. Dégg nga lim ko wax, nee na ko ñun duñ nangu kenn ñëw di ñu forcer lenn. Kon président Ousmane Sonko moom pare na pour jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di tubaab yi. Kon nag ñun li ñu war mooy protéger ki nga xam ne moo di kii di président Ousmane Sonko, ndax buñ ko protéger wut kat, protéger Ousmane Sonko mooy protéger li nga xam ne moo di suñu avenir ëllëg.